Dëgg. Tey police buy tëral ay règlement, man dama ko fekke, dama di police wala lan la? Ah, tey jii nii ñoom affaire branlo yi ñuy wax nan ko bax, loolu teguwul fenn. Gis nga, waxu njuuj njaaj ak waxu naa fekk du taxul nga nekk ci dëgg. Man li ma leen wax dama koo dund, dama koo dund, te man maa nekk ci dëgg gu wér peng. Ñii li ñuy wax ak ku ci man di wax ak mag loo muuru muuru kolu kolu kolu, barke alxuraanu karim ma riirandoo la. Mais am na ñoo xam ne bu ma taxawee seen wet xamuñu ma. Am na ñoo xamante ni dem nañ ba joxe ne ma man damaa taxaw, mu laaj ma, ma ne ko man maay man rek, man maay daagu ci kër gi. Loolu logique na. Ah, kër gi, kër goo xamante ni yow, ah, boo ñëwee kay sëy si fa, fekk fa ay doomu jiitle, dangaa war a ànd ak ñoom si jàmm, ma ànd ak ñoom si jàmm, kër gi neex, ñu xàppi.
Tey jii ba problème bi amee, cas bi bëri, est-ce que toogoo benn instant nga xalaat ne comme Fallou seen yaay dafa gaañu par exemple, nga considéré ko comme sa doom, ne kii kat xam ma ko, woo ko waxtaan balaa mbir mi di ëpp loxo entre famille, comme ni nga ko waxee woon léegi, ndax nee nga bëggoon conserver famille bi moo tax nga doon nëpp nëppal yu bari.
Moo tax nag wax naa, waxtaan naa ak moom sax.
Moom Fallou?
Waaw, waxtaan naa ak moom, mais bi ma waxtaanee ak moom dafa jaar fu ñaaw, ne ma maa defaan noonu ndeyam tey.
Moom Fallou?
Waaw, lu di njaagata mooy njaag, te ay magam yu jigéen ñoo ko accompagner. Ay magam yu jigéen dan maa defa defa def ba seen ba nu ba ñuy sëyi, kenn ka fa nekk wër fépp, fu ne wër na fa, presque fu ne dëkk na fa. Kër googu noonu, kër tëgg yooyu la mujjee. Fu ne dëkk na fa, waaw, fu ne dëkk na
Magam bu jigéen bi dañ ko génn ci kër ga ba tax mu dëkk fa, wala lan moo ko gët dafa dëkk?
Kenn génnewu ko. Magum ya génne bi laay bañ a dégg, ndax magum yàllaam jëmm, ah, kenn magula sutunu la ëpp say sa papa mënulu la dara. Bu la wax bu la nee defal lii nga bañ, bu la nee lu mu la sant nga bañ. Moo tax waajur yi am doom yu leen déggal nan sant Yàlla bu baax. Ñii lu nu def nii yépp, xam nga ne yéen boo leen amee xalaat sax, am loo leen xalaat, da ngeen xam ne lii ak ñàkk déggal sa waajur ci la bokk. Bu nu déggaleen seen waajur, lii yépp du am. Déggaluñu seen waajur.
Balaa ñu tëj tam, am na luñ benn lu mbir bu ñu waxoon que ni seen papa moo dem témoigner ne effectivement viol am na, te yow nee nga peut-être ñoom loolu ba ko Fallou def, bu dee def na ko yéen ci seen ginnaaw la ko doon defee quand même, du nekkul woon seen kanam.
Nga dem ba seen papa
Dafa dem témoigner ci tribunal ba que ni li ñuy jiñ Fallou moom moo ko def. Mbirum
seen papa da koo fekkee. Seen papa ànd naa ak man ba Dominique.
Ok.
Seen papa lépp la fekk.
Procédure yëpp yaa ak moom yéen a ko doon def.
Seen papa ma xale bi ak loxoom ba Dominique, dama doon ñëw, man maa ñëwoon bañ dara am pour ma ñëw, maa ngi toog ci biir kër gi di faj sama doom. Ñoom nag ñu ñëw tamit di waxtaan ci waxtaanu famille rek, xam nga nëpp nëppali ci kër yi rek, di waxtaan ci waxtaanu famille ba ñoom nag ñu dem ñi leen yaayoo na leen dem leen porté ji ko plainte.
Nan ngay dundee problème bi yow en tant que jigéen, réseaux sociaux yeeg yooyu?
Sant Yàlla, sant borom bi subhanahu wa taala, te xam ne ku mu bëgg rek lay teg natt. Mission rek laa dox si, bu matee damay dem. Mission kese la, te lépp yiw la. Xëy na nag dan naan wax ci nit, wax ji daf bu nu waxee ci yow nit ñi, am na ñoo xamante ni man fi mu toll nii ñii maa leen gën a kii, maa leen gën a dal, ndaxte ñoom dañoo jël mbir mi yenu ko taawu ko. Man nag dama jël mbir mi delloo ko ci loxoy borom bi subhanahu wa taala, delloo ko ci loxoy Yàlla, di ko ñaan nag, di ko sant bu baax nag. Awma ci lenn lu may tiit wala lu may ragal. Dama koo sant bu baax a baax a baax, te li ma nekk ci dëgg la, te kër gee ma nekk la ma fa dund man maa ko xam. Te suñu wili pandewul woon seen bopp du ma génn mukk ci àdduna wax, ndax bépp réseaux sociaux man du bëgguma toog ci réseaux sociaux di wili pande kër, ndax kër dafa am sutura. Samay mbokk sax bëgguma leen a woon a wax li may dund, ndax dama defoon ne lépp rek mën nañ koo waxtaan ci biiru mbokk, lépp mu jeex. Lu ma mas di def rek dama defoon ne lépp nan mën nañ koo waxtaan mu jeex. Mais ana waa rek booy gas rek ñuy suul, booy gas rek ñuy suul. Foofu fan la fa kàmbu di amee? Ah, kàmbu du ma sa am foofu. Ah, mais nag ñi nga xam ne ñoo ngi topp réseaux sociaux yi di wax, te li ñuy wax xamuñu ci dara, baal naa leen. Ndax xam nga lan la? Am na ñoo xam ne xaalis leen ci bëgg, dañuy kii seeni sit. Am na ñoo xam ne moom ma riirandoo leen. Am na ñoo xamante ni tamit ñoom danoo wàll si, ndaxte xam nga rek Sénégal moom li nu tubaab yi wax rek. Tubaab yi nee na nu ñun dañuy jël benn mot sànni ko ci TikTok bi, yéen ngeen nekk ci pendant de weer, ñun ñu nekk fi takk suñu daal dem liggéey ji.
Moo am Sénégal. Sénégal nan bàyyi détail, bàyyi réseaux sociaux. Réseaux sociaux apporté lu dara. Fi mu toll nii, réseaux sociaux tax na dëgg dëgg bëgg a réer. Pour lan? Ndax ci wax loo xamante ni fen woo xam dangaa bëgg mu doon dëgg. Pour lan? Fen mës sa mën a doon dëgg. Lu mbaboor mi bari, lu riir mi bari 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 bari, dëgg mooy njëkk te mooy mujj. Te borom bi subhaanahu taala, borom bët bu rëy la, gëmul nelawul te du jaawale leen ni kenn ak kenn.
Dëgg la.
Te lépp mu ngi koy xool, lépp mu ngi koy gis. Man su fekkee ne naa fekk ma indi ca kër ga, moom mu ngi koy gis. Su fekkee ne njuuj njaaj ma indi ca kër ga, moom mu ngi koy gis. Su fekkee ne dama faa ñëw di jaxase wala ma am lu ma bëgg a def, moom mu ngi koy gis. Bokkuma ci nag benn ay caaxaan. Caaxaan moom bokkuma ci daraay caaxaan. Du ma def caaxaan.
Mu mel ni daanaka
Du ma def caaxaan dara. Waaye tamit sénégalais yi, maa ngi leen di wax ñuy déglu bu baax te xam ne ni waxee déglu bu baax a baax a baax a baax a baax, ndaxte tamit yow jékkee-jékki rek nit wax la benn affaire rek nga topp ci pendant de weer. Ah, nan dem liggéey ji, ah, te jàpp julli, jaamu Yàlla, te delloo suñu bopp ci borom bi, te bàyyi yenn détails yoo xam ne amul benn njariñ, te tamit génn ci biir privé jàmbur yi. Nit ku baax dangay maandu, ku baax dangay maandu, ku baax dangay maandu.
Billah wallahi, sa non sa nooy gi yëpp ay faj.
Tu as tellement raison. Léegi meel MD Sey bi yàgg na fi. MD Sey, di jël sa micro nga wax. Xaaral, après nga ñëwaat yow ama MD Sey di jël sa micro. Waaw, MD Sey moom dafa yéeg. Waa ji mujj a yéeg, Ouser, tijjel sa micro nga wax. Waxul lo saf. Ouser, tijjel sa micro nga wax. Ouser.
Gis nga ñoom lii ñuy wax ni yëpp dem di wër di dem jël bàyyi jàmbur teg leen ci mbedd ma. Am na ñu yor seen baay làq ko ca ginnaaw ànd ak ñoom di wax seen baay. Nan dem respecté ci seen papa jee. Man même buñ ma respecté wu, nan respecté seen papa. Dégg nga li ñuy wax ci seen papa yëpp, seen papa li mu war a def ak ñoom def na ko ak ñoom, ñoom ñoo.